Kër Mbay Mati Gueye, commune bu Chérif Lo la nekk ci département bu Tivaouane. Ñoom nag foofee coowal suuf loo xamante ne ni 8 hectare moo nar a tas ak bokk foofa nag, ndax Mamadou Gueye ak Massamba Gueye nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn baay nag ñoo ci kalamente ba chef de village bi nga xamante ni moom mooy Massamba Gueye nag, moom bi ñu ko jàppee dugal ko ci kaso bi keer foofee la mujj faatoo. Njaboot gi nag fi mu ne nii yëf yi metti leen, mu jur mer bu baax a baax. Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Kër Mbay Mati Gueye, digganteem ak Tivaouane daanaka toll na ci 10 kilomètre, nekk ci commune of Chérif Lo. Fii xëccoo suuf bu amoon ci diggante chef de village bi di Mamadou Gueye ak Massamba Gueye mi rakkam bu mu bokkal benn baay, mujjee ci tribunal. Chef de village bi ñu téye woon ko, yóbbu woon ko ci kaso bu Thiès. Ginnaaw tawat bu ko daaneel ci kaso bi, mu mujj faatu. Moom mi amoon na 83 at. Ay doomam yi ñu fekk fii mettit lu ko lool di dikkaat ci mbir mi.
Suufu Mbay Mati, suuf suñ fi bàyyi la, kenn moomu ko. Kon naka la benn nit ñëwee rucceeku ci biir famille bi, ñëw taxaw ni moom moom lii? C'est impossible. Partout ci dëkk bi, kër yi nit ñi dëkk amul i kayit, kon moom wurte mën a am kayit. Jour bi ñu njëkkee toog, sam papa toog bàcc géy ni ko tool bii bul laal, tool bii bul laal, tool bii laal, maa ko moom. Ruuj jot, ñu war a ruuj, luñ ruuj mu nar ñoo indili problème. Mu naan problème bi 8 hectares et quelque la. Non, non, n'est pas le cas. Neuf délibération la bàcc géy yoon ni ñoom 40 ans la témoin que ni moom depuis boobale mooy bay tool. C'est seen papa 2007 la gaañ.
Massamba Gueye mi ñu joxoñ baaraam ak tuuma ci mbir mi, mi ngi ciy indi leeral.
Bañ ko àttee tamit devant le tribunal, devant lay doomam, devant la jabaram, devant la ku mu xam ci àdduna ngay mbokkam, teew nga fa keroog. Bi ci gën a sedd sama xol mooy tribunal xam ne ko yow nekkoo ci dëgg. Kon bàyyi lii fi jàmbur. Parce que tool benn Massamba Gueye bay na ko plus de 44 ans, mooy jënd garab 1978 peene na fi. Ñetteel ba am na délibération, mooy li ma leen naan mi ngi nii, mooy li mujj. Bakkan bu ne fa ko Yàlla tudd lay am. Mais man li ma gëm sama xol mooy comme Yàlla dugal na ni seytaane bi ñëw na ba li ci xew xew na ci doom yi, lu coow li bari bari mu ñoom bàyyi bu ma mag.
Jamono yi ñu ci bëri nee nañ war nañoo jóg dox ci jàmm ndax ñu mën a fay ay wi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Yeneen i tool yu gën a yaatu yoo xam ne yaakaar juddu na ci di SAED gannaaw tiis yu ko lal di mbënn mi nga xamante ne nii nag moo yàqoon li ñu doon bay lu ci bëri foofu ca diwaanu Matam. Ñu ni 4400 hectare lañ fas yéene ruujal ñi nga xam ne ñooy bay ceeb ci ay emblavure yoo xamante ne nii bu fekkee lii ñu wax def nañu ko ñoom waa SAED, lu musta am lay doon. Loolu nag premier ministre Ousmane Sonko annoncé woon na fa ci campagne bi ba mu fa demee noo xamante ne nii noonu la gouvernement bi fas yéene fomp seeni rangoñ. Ali Bandel Niang.
Bokkoon na ci engagement yu rëy yi nga xamante ni njiitalu gouvernement bi di premier ministre jëloon na ko ci tukkam bu mujj fii ci Matam. Gannaaw jàppale sinistré yi nga xam ni seen ay dëkkuwaay mbënd mi daf ko yàq ba dàq leen, waroon nañu itam tëgg plan bi nga xamante ni fa la ñuy jaar ngir indi luy dàmp bokk baykat yi nga xamante ni li ñu ñàkk ci seen tool bëri na ba jéggi dayoo. Gannaaw bi ñu dalloo ay intrants agricoles ak matériel, kër gi di SAED door nañu ab programme d'exploitation lu ëpp 4400 hectares. Mu di nag guleet ci lu ñeel mbayum irrigué ci diwaanu Matam, rawatina ci jamonoy campagne de contre-saison. Alpha Ba nekk secrétaire d'État ci ministère de l'Agriculture te yore wàllu coopérative agricole yi.
Gis-gis boo xam ne dañ ko tënk ci ay kayit fii ci ministère de l'Agriculture, nga xam ne moom la ñu premier ministre santoon, comme ni mu ko waxee woon, mu jox ñu ci ay ndigal yu leer ne ñu nañu ànd ak baykat yi, gunge leen di leen lépp loo xam ne lu ci war muy engrais yooyu ngir jàppale ñu bay ci. Waxuma la rek 8000 hectares yooyu, ñoom dinañu mën a bay loo xam ne dinañ ko dundee.
Mbënd mi fi amoon nag ci nawet gi, yàqu-yàqute yu mu fi indi bëri na ba jéggi dayoo, ndax nag gannaaw toolu ceeb ëpp na 2000 hectares yi nga xamante ni ci aménagement yi dafay yàqu yaxeet. Xanaa li moo tax ba ñuy xamle ni nguurub Sénégal taxaw na ci tànk yokk kattanu SAED ngir kon ñu mën a soppi xar kanamu aménagement yi.
Bu mbënd mi duggee, daa am loo xam ne premier ministre daf ko annoncé woon, ne woon na ko moom ak président de la République. Am na benn lu ñuy wax aide d'urgence boo xam ne dañ ko njëkkoon yëkkati. Yaa nag am na ci pàcc bu ci am solo boo xam ne ci wàllu mbay mi la jëm, faraat tool yi. Waaye boo gisee boobu ba léegi rek tàmbali wuñu woon liggéey bi, daa fekk ne ndox mi dafa nekkoon ci tool yi. Waxuma la defaraat tool yi sax, waaye tamit bokk na suñu programme nga xam ne def nañ ko ci BCI 2025 bi, dina am sax yeneen aménagement yu bees.
Ci programme bu yees bi nga xam ni am na solo lool te mu ñeel béykat yi bokk ci vallée du fleuve, nguurub Sénégal mu ngi ci amee njàppandal yenn ci ay projet, te nag banque bi di LBA nam naa génne ay crédit yu ñu xayma ci lu ëpp 600 millions ci sunu koppar. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Indemnisation wu ñi nga xam ne ñooy cordonnier yi daaj ay dal.
Ca wetu stade Iba Mar Diop, 350 yi nga xam ne ñoom la gouvernement bi reconnaître, dinañu doon ñoo xamante ne nii nag dinañu leen jox seen xaalis. Loolu nag dañuy xaar ba ñuy jóg, ndax bu ñu jógut duñ leen mën a jox. Loolu doon loo xamante ne nii nag ki yor wàll wi ci diwaanu ci biir Ageroute di Babacar Senghor moom moo ko daal di xamle ni nag am na kër guñ leen di waajal foofu nga xamante ne nii nag kër googa fa lañ leen di yóbbu, muy maison du cuir, te léegi mu noppi, fii ak at la ñu koy waajal. Babacar Senghor Ageroute la nekk yor wàll wi, kon ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone ak Ndongo Ka.
Accompagnement social bu projet des Jeux olympiques bi nga xam ne Ageroute Sénégal moom lañ ko dénk, ñu yor projet bi di ko doxal pour mën a defaraat li ñuy wax stade Iba Mar Diop, piscine olympique ak yeneen sites yi nga xam ne moom moo war a accueillir li ñuy wax les Jeux olympiques de 2026. Ba ñu commencé projet bi nag, dañu ne ñi nga xam ne tey ñoo nekkoon ci biir stade bi, muy mécaniciens yi, muy ñi nga xam ne mooy femmes yi defar dugub bi, restauratrices yi ak cordonniers yi, dañu recruter un cabinet mu évoluer ñi nekkoon ci emprise bi ñëpp. Ñi ngi tolloon ci li ñuy wax 1200 et quelques, 1260 pam. Ci 1260 personnes affectées yooyu, cordonniers yi tolloon nañ ci 350. Yeneen corps de métier yëpp, état bi dafa mobiliser ci lu toll 2 milliards, ñu fay leen seen indemnité parce que dañu soxla woon emprise bi ñoom ñu quitté. Léegi nag cordonniers yi dañu ne comme ñoom Médina xàmmee nañ leen fa ci seen métier ak environnement bi ñu nekk. Ñu ne woon kat cordonniers yi mënuñu leen fay rek bàyyi leen ñu dem noonu. Ñu décidé ne dañuy tabax benn lu ñuy wax maison du cuir ci biir Médina, ci emprise du stade bi, ci superficie bi nga xam ne 1000 mètres carrés la, boo xam ne day doon quatre niveaux. Financement bi am nañ ko, entreprise bi recruté nañ ko, travaux yi début janvier mu démarré pour 12 weer.
Kon ñoom dañ fiy toog fii ak chantier maison du cuir bi di noppi.
Loolu la ñu waxtaan ak ñoom, loolu la ñu arrêté ak ñoom ak préfet bi, loolu la ñu arrêté ak ñoom ak le gouverneur. Mooy que comme dañuy jógee fi ñu nekk nii dem rejoindre maison du cuir, dañ leen di jox li nga xam ne moom la ñuy wax indemnité de déplacement. Mais xam nga comme ñu ngi encore sur place, indemnité yooyu mënaguñu leen ko jox.
Fii ak jóguñu duñu leen ko jox.
Mobilisé nañ ko, garde nañ ko. Ñeneen ñi nga xam ne tey soxla woon nañ ñu quitté, fay nañ leen, mais ñoom seen xaalis mënaguñu leen ko jox parce que ñu ngi encore sur place. Li ñu retenir mooy su maison du cuir pare, ñu jox leen seen indemnité de déplacement, ñu jóge fi ñu nekk dem dugg ci maison du cuir.
400 millions yu teg ñaar la daayira Hizbut Tarqiyyah jébbal xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké tey jii. Ñoom nag ngir bokkee ko nag ci liggéey bi mu soññe woon bu yàggul la, muy liggéeyaat jumaay Touba. Loolu nag am ci bis bi nga xam ni ci lañ doon daloo itam seen jumaa ji ñu tabax ca Touba HLM. Youssou Diop moom moo jiite daayira bi, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Ñoo yéen a ko gisandoo. Bis bi Muntaxa bett nañu ñëw fi. Loolu nag waaye Hizbut Tarqiyyah li ñu ko jàppee mooy sant Yàlla ak laxasaayu waat rek. Ndax booy liggéey ba sëriñ bi ñëw ne la waaw góor, koo mën a doon lu mu la fekkoon ngay def, war ngaa dolli la nga. Jumaa ji biñ ko tàmbalee dëgg la def na diir, waaye dara waralu ko ndax Hizbut Tarqiyyah bu songoon jumaa ji am pas-pasu def lii rek yem ci 3 at du ko weesu. Ñu liggéey ko ak dayoo bi lu mu mën a toll. Waaye nag dañ koo liggéey ci anam joo goo xam ne dañ naan ki fi toogal Sëñ Tuubaa yitteem mooy suñu programme. Ñun du ñu amal suñu bopp suñu programme bopp. Dañ naan ku fi toogal Sëñ Tuubaa loo ñu wax rek loolooy suñu programme. Te dañ ciy dem ba jeex takk. 1995 octobre lañu tegoon xeer wi tàmbali ko. Xam nga ne boobu léegi def na 30 at. Mais dañ koy yóbbu nank normal rek. Bu ñu sëñ bi joxee ndigal ñu ne ci. Ma ñaanaat membre yi ñu mobiliser wu waat. Jumaa ju mag ji mooy farata ji de. Ñun bii dañ ko daan bokk rek. Dañ ko daan bokk di ci def. Saa bu ñu amee jot def ci dara. Waaye jumaa ju mag ji sëñ Muntaxa woote na. Tey jii kon moo tax ñu jóg am as tuut soo xam ne dañ ko tàmbalee. Jox nañ ko 400 million ak ñaar yu tegal 750 000. Loolu lañ ko jébbal. Ñu xeeb ko nag lool. Waaye lenn la ñu dalalee suñu xel mooy première tranche. Dootuñu ko àpp ci xaar atum déwén naan dañuy defaat ziyaaru déwén. Déedéet. Na membre yi laxasa xam ne sëñ Tuubaa li ñu yor yëpp moo ko moom.
Ñu wax ci wàllu njàngum gone yi nga xamante ne nii nag ñoom ñii di waa ENDA ñoom ñoo leen doon jàppale diggante 2022 ak 2024. Ñu ni 80,000 gone yoo xamante ne nii nag jàppale nañ leen, xayma nañu ko mu doon nag ci lu jëm ci wàllu kon dimbale leen ko ci région yu mel ni Ndakaaru ak Ndar ak Kees ak Kaolack, Kolda, Tamba ba Sédhiou. Loolee nag doon programme boo xamante ne nii nee nañu tax nañu dugal wàllu santé mentale ci biir école yooyu nga xam ne ñoom ca la ñu nekk. Marie Thérèse Sambou, chargée de programme bu kër googu di ENDA, leen ciy déglu ci micro Aminata Ba ca diwaanu Kër Massar.
L'école en toute sérénité ñu ngi ko déroulé ci sept régions, muy Saint-Louis, Dakar, Thiès, Kaolack, Kolda, Tambacounda ak Sédhiou. Enda Jeunesse Action ànd ci ak Dem Ngalam, ñu boole seen doole pour fexe ba xale bu ci nekk mu mën a sentir protégé, maanaam mu sentir ne tey ji waajuram yi wala enseignant yu nga xamante ne ñoom lay nekkal ci école bi ñu ngi koy bàyyi xel, ba bépp jafe-jafe bu nga xamante ne mën naa yàq jàngam, ñoom dinañ ci ko jàppale ba mu mën a contourner problème boobu. Doon programme bi, boo xoolee, ñetti axe la: mooy éducation, fexe ba xale yi dugg école, mais aussi ñu des école, dara bañ leen a yàqal seen jàng. Ñu fexe ba dooleel xale yi aussi ba lépp lu nga xamante ne intéressé ne ñu jëm, ñoom itam ñu am ci seen kàddu, bokk fa ñuy naseeg fa ñuy noccee, mais mën ci joxe aussi seen avis. Beneen point bi nag mooy santé mentale: nan la ñuy fexe ba xale yi nga dooleel leen ba bépp jafe-jafe bu ñu mën a am, ñu mën a am capacité wala ñu xam nan la ñuy jéggee problème boobu ba du leen yàqal seen àddina, du leen yàqal seen jàng. Bépp élève, bépp xale mu nekk ci école wala mu ñàkk nekk ci école, ku ci nekk nga am benn équilibre bu nga xamante ne dina la tax jafe-jafe nu mu munti mel ak fu mu munti toll, Yàlla jàppale la ba nga mën a continuer avancer ci sa vie en attendant la solution.
Ñu wax ci wàllu njàng moom ba léegi, ndax ñu koy def te dem ba université dëkk Ziguinchor di ko defee nag ca yeneen i dëkk, doon loo xamante ne ni am nañ ci ay jafe-jafe nag ba fan yi ñu ngi leen ko doon dégtal ci kër gu ñu dëkk nag. Borom ni leen bu fekkee mënuñoo fay danañu génn. Am nag ñoo xam ne ñu ngi ci doon dox ay tànki jàmm ba fi mu ne nii. Nee nañ waxtaan nañu ak maire bu Ziguinchor di Djibril Sonko, ba nee na leen dina ci taxaw nag lijjanti yëf yi. Ndaje bi nga xam ne nag ci la ñu ko doon waxtaanee tey jii amee woon ca siège yu CONAREL, ñu ànd ci ak leeral yi Idi Sow.
Ginnaaw bi ñu leen nar a génne ci immeuble bi ñu dëkkoon, ñoom étudiants yi jàngee Dakar te jóge ca Ziguinchor, mën nañ jàpp ne am nañu yaakaar ginnaaw bi directeur général de la Commission nationale de régulation des locaux à usage d'habitation, ginnaaw bi njiitum CONARED daa di woote ab ndaje boo xamante ne jëm na ci wàllu woowee ngir woo ñëpp ñi nga xamante ne affaire bi soxal na leen. Idrissa Baldé moo jiite boobu banxaas.
Considérer étudiants yi comme ay locataires, mais comme ay sët, ay rak, ay doom, ay consort. Ñu oo maire bi, mu ne mu gën a yombati encore. Maire bi nee na problème bu ne, problème bu Ziguinchor bu ñu laal rek, maanaam mel na moom moo ko moom. Ñetti parti yooyu ñoom ñooy ñëw, ñu oo leen, ñu ñëw daje fii ci CONAREL, Commission nationale de régulation du loyer, ñu toog waxtaan ak ñoom pour ñu xool naka la ñuy saafara problème bi mel noonu. Alors lu waxtaan bi yomb na parce que ku ci ne ut solution moo taxaw nga ñëw. En tout cas, ci tënk waxtaan bi daal, maire bi jël na ay engagement yoo xamante ni pour trouver solution problème bi, mais en même temps am nañu ay bonne volonté ñoo xamante ni, parce que xale yi dañu ubbi yoon benn cagnotte, mais en même temps dem nañu rencontrer ay autorités ba ñooñu tamit jël nañu engagement yoo xamante ni ñu am yaakaar ni fii ak fan yi néew problème bi dinañ na fekk ñu fàtte ko.
Étudiants yi nag ñu ngi xamle ni am nañu yaakaar bu baax a baax ci bile ndaje. Simon Sambou moom mooy njiitum étudiants yu jóge ci Ziguinchor di jànge fii ci Dakar.
Djibril Sonko donc tey ñu koy gërëm, ñu koy sant, comme ñu j'ai l'habitude de dire, te wane na encore taxawaay mag, wane na taxawaay pap, te wane na ñoom ci aussi que moom mi ngi fii pour élèves ak étudiants yi nga xam te ne ñoo jóge Ziguinchor tey bàyyi ko fii nii. Donc il s'est déplacé juste pour s'enquérir de la situation, de aussi ñi nga xam ne aussi jël nañu ay engagement dans le but ñi trouver ay solution. Donc tey mun nañu ne tam aussi début de soulagement que daanaka li ñu jot a dëkk fii nii moom, donc xaw nañu rassuré te gëm nañu tey fii ay fan yu néew dinañu trouver solution.
Li waral bile coow nag, étudiants yi Ziguinchor yi dañoo amel seen bailleur bi lu toll ci 20 millions ci franc CFA.
Jërëjëf Idi. Kolda, ci wàllu wérug yaram gi, ñu ni nag sida bi ma ngay wàcc ci ni ñu ko xayma, jóge ci 3 dem ba ci 2.5, 2,5%. Ñu ni nag dafa bëri ñoo xamante ne nii ci réew yi ñu digalool ñoom ñoo ko fay amee ba noppi daal di dikk ñu wàññiwaale leen. Abdoulaye Diallo.
Taux de prévalence bu sida mu ngi wéy di wàññeeku ci biir diwaanu Kolda, ci kaddu docteur Dame Ndiaye mi jiite district sanitaire bu Kolda.
Parce que gis nañ ne man at yi passé jamono ba ci 100 nit yoo jël, ñett nit ñi am nañ ko, mais dem na ba wàññi ko nag fan yi nga xam ne at yi nga xam ne génn nañ ci ba peut-être ñaari nit wala ñaari nit ak genn wàll ci 100 boo jël. Wàññi ko na bu baax a baax baax.
Diwaanu Kolda bokk frontière ak ñetti réew yu dend ak Sénégal. Ñu bari ci aji wopp yooyu ca yooyu réew la ñuy faral di bàyyeekoo.
Kolda dafa nekk région boo xam ne daanaka dafa ubbeeku ci ñetti dëkk. Donc ñetti dëkk yooyu yëpp ñoom dañu ñëw Sénégal. Bu ñëwee Kolda, ñoom dañ mën a faju, te faj bi tamit amul xaaj, amul seen. Que ce soit nga nekk ci beneen dëkk ñëw Sénégal, que nga nekk ci beneen dëkk ñëw fi région Kolda, teewul li nga war a jël lañ lay jël, faj bi ñu la war a faj lañ lay faj. C'est pas mitigé quand même, parce que peut-être xëy taux bi newul ne Kolda kese kese la, waaye nag peut-être ñetti dëkk yi nga xam ne peut-être ñoom dañuy seq, ñoom dafa am nañu seen wàll.
Ak ndimbalu ANCS la boobu taux de prévalence daal di wàññeeku. Mamor Fall ca ANCS la bokk.
Ñun ak waa Kër Docteur dañu lëkkaloo, dañuy mottali konte, ndax ñu dinañ àgg foo xamante ne waa Kër Docteur duñ fa àgg.
Ndax ñun bu fekkente ne sax benn amu la, benn néegu ñax la boo xam ne dafa nekk ci digg gox yi, ñun dinañ dem ba foofu. Xëy na foofu mënul am poste de santé, mënul am case de santé, waaye dinañ fa am benn bàjjenu gox, dinañ fa am benn médiateur, dinañ fa am benn relais wala benn père éducateur boo xam ne dina wéyalee liggéeyu kër docteur ba mu àgg ci gox.
Kuréelu ndaw yi ñoo ngi leen di sentu ci wàllum ñaax askan wi ndax ñuy nangoo dépisté wu ndagam dañoo fas yéene amal prise en charge gratuite bépp nit buy ànd ak jàngoro bi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
16 minute foofee ca Saly Keñe ak fu mu mën a doon ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Abdoulaye Diouf Sarr nekkoon fi maire Yoff, nekkoon fi ministre ci gouvernement wu Macky Sall yi lu bëri yoon. Moom nag nee na teqalikoo na ak ñoom fi mu ne nii, dëgmal leneen loo xamante ne nii nag ab think tank la. Wàcce gi ñu wàcce Barthélémy Dias itam dafa yaakaar ne politique moom moo ci rax, nde doonut loo xamante ne nii texte yi la ñu topp. Pàcc ci waxtaan wi ñuy seq ak moom ci kanam tuuti, ñu déglu ko ak Abdourahmane Diallo.
Ñun ñu ne effectivement suñu diggante ak APR dañ ko conjugué au passé. Yaakaar naa ne sax noonu laa ko waxee. Mais yaakaar naa ne jarul tey ñuy revenir di approfondir certaines choses en termes lu tax, parce que fondamentalement li ñu soxal tey mooy li ñu sumb mooy mettre en place un cadre de réflexion nu ñuy def pour mu jëm kanam. APR démb la woon, mu ngi fi tey. Bon, nañu liggéey si think tank bi, mais yaakaar naa ne nekkaat fii di expliquer lu tax, ce n'est pas mon style en termes donc carrément philosophique.
Barthélémy Dias mi nga xam ne dañ ko génne ci mairie Ndakaaru, yow en tant que ancien ministre des collectivités territoriales, est-ce que jàpp nga ni procédure bi nga xam ne moom la ñu jël, moom la ñu waroon a jël ngir mbiru Barthélémy Dias?
Man dama yaakaar ne li lépp quand même li ko lal politique moo ko lal, parce que lépp ñi ko génne tey parce que donc dañu am une considération boo xamante ne c'est une considération du moment. Ñooñu ñaa àndoon ak moom ba fal ko. Munoo ànd ak nit ci ay circonstances ba fal ko, gëm ne dafa war a falu ba pare nag loolu passé nga fa lu beneen lu ba ñëw ne na fi jógee. Donc il est important quand même que des fois ñuy génn politique quand même ci yenn yenn dossiers yi.
Waxtaan wu gën a yaatu ci kanam tuuti lay doon, moom Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdourahmane Diallo. Ngir jàppale jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci commune Fass Gueule Tapée Colobane, seen maire daal dinay génneel toll ci 65 millions ngir nag financer leen. Cérémonie bi mu leen doon joxe chèque yi tey ci ngoon la woon. Ñu déglu ko moom Abdou Aziz Paye ci micro Omar Mbow.
Lii deuxième phase du financement la. Deuxième phase du financement nag, bu ñu ko déggee mooy am na un premier financement bu ñu njëkk a def il y a un an en finançant 30 jeunes, 30 projets concernant ay jeunes ak ay femmes yu dëkk ci commune Gueule Tapée Fass Colobane. Projet 31 projets yooyu nag moom la ñu doon joxe seen financement tey jii. Ñi fi teew ñëpp xam nañ ne du ay chèque symbolique lañ leen jox. Jox nañ leen ay chèque symbolique, jox leen ay chèque boo wax leen ne sax suba ku ci nekk boo mënee dem banque boobu demee di fa fekk sa liquidité pour nga mën a commencer sa activité. Parce que objectif de développement durable yi ñu assigné wu dañ ko bëgg a atteindre d'ici 2027 et ñu ngi sur la bonne voie. Et en matière de sécurité humaine, le PNUD, l'UNICEF, tout le système des Nations Unies ñu ngi accompagner.
CHAN 2025, équipe nationale bu Sénégal, équipe locale bi àgg na ca Monrovia démb ci jeudi bi. Gaynde yi tey ci ngoon bu 17h jotee ci la ñu amal kon seen séance d'entraînement bu njëkk foofule kon ci capitale bu Libéria. Beneen séance d'entraînement nañ ko amal suba 16h, mooy heure match bi, mooy séance bu mujj sax laata kon ñuy jongante ak Libéria dimanche bu 16h jotee. Arbitre yi Mali la ñuy bàyyeekoo. Arbitre central bi mu ngi tudd Ousmane Diakité. Kon match aller la ci dernier tour bi laata kon ñu amal match retour bi. Ki ci génn mooy qualifié pour dem ci CHAN bi. Ñu fàttali ni Sénégal moo ko gagné woon ci édition bu mujj bi ci Algérie, te Pape Thiaw nekkoon sélectionneur bi. Ci sélection bu Sénégal bi am na ñetti joueur yu Teungueth FC: gardien bi di Marc Philippe Diouf, défenseur yi di Baye Assane Ciss ak Joseph Layou Samb. Champion en titre yi kon ñoom dinañu jongante niki dimanche bi ci terrain bu AS Pikine. Duñ ci am kon seen joueur yu am solo yooyu lee. Noonu lay demee tamit ci Pikine, ñoom it seen ñetti joueur ñu ngi ci sélection jamono yi, waaye TFC dina jéem a kon teg joueur yi nga xamante ne ñoo fi nekk ngir jéem a amal match bu baax seen diggante ak AS Pikine. Di kaddu seen entraîneur Sidath Sarr, ñu déglu ko.
Dañoo perte ay joueurs yi dem équipe nationale, mais loolu aussi ñun préparé woon nañ ci loolu, doon ko waajal ci depuis entamu saison bi. Moo taxoon ñoo mën effectif bu xaw bari bi. Mais loolu lépp suñ ko xoolee, c'est dina du yomb, mais heureusement que teel nañ ko sóoraale nañ ko, liggéey nañ ci aussi. Vraiment soo xoolee pratiquement suñu défense moo dem, mooy suñu góol bi ak suñu ñaari défenseurs yi. Donc loolu bon liggéey nañ ci fan yi Ba vraiment mettre nañu en place benn équipe boo xam ne daal dimanche dina mën a dem représenter dignement Teungueth pour jouer match ak AS Pikine. Pikine day nekk équipe bu mag boo xam ni tey mën na yéex a démarrer saison, mais su ko démarrer rek démarrer na ko. Donc ñun ñu fa war a dem, mu nekk match boo xam ne du nekk match bu ndaw, match bu mag la. Ñoom tam ñu nekk équipe bu mag, ñun ñu war a daje ak ñoom. Li ñu mën rek mooy ñu ngi ciy liggéey, di ci concentré wu pour vraiment mën a jàkkaarloo ñoom, pour mën a jouer ñoom, def match bu correct.
Sidath Sarr di entraîneur bu AS bu kon Teungueth FC daje ak Pikine dimanche. Programme bi nii la tëddee ci neuvième journée bi, dina door kon suba ci samedi bi. Jamono Fatick mooy dalal Casa Sports bu Ziguinchor 16h30 ca stade Massène Sène. Sonacos AG Rufisque 16h45 stade Ely Manel Fall. Walidane bu Thiès di dalal Guédiawaye Football Club bu 18h jotee stade Lat Dior. Dinañ ko wéyal kon dimanche ak match yi dox diggante Wakam ak Oslo, Génération Foot Dakar Sacré-Cœur, AS Pikine Teungueth FC, HLM mooy dajeek Linguère. Altine US Gorée mi jiitu mooy dajeek Jaraaf bu Ndakaaru ca stade Djigali Bakayoko bi nekk ca Padoua. Ligue 2 bi ñoom it dinañ door suba seen neuvième journée, ñetti match moo am. AS Douane di dalal AS Cambérène, AS Kaffrine moom mooy daje ak AS Saloum, NGB Esamay FC mi jiitu jamono yi ci classement bi. Nañu wéyal kon lii di neuvième journée bi ni ki dimanche incha Allah. Football bi ca Europe, ñu ngi jongante ci ay championnat fu ci mel ni Allemagne. Jamono yi kon Bayern Munich moo door door yu métti sax Leipzig 5 buts à 1, ñu ngi ci 93e minute de jeu. Gérone moom moo mené ca Espagne Valladolid 2 buts à 0. Ca Italie, Milan AC mené Hellas Vérone 1 but à 0, ñu ngi ci 73e minute de jeu. Fédération bu Sénégal bu escrime moom am na présidente bu bees, Cécile Faye lay wuyoo, wuutul kon Mbagnick Ndiaye ginnaaw assemblée générale élective bi ñu doon amal tey. Présidente bu bees bi ne bëgg na kon fexe ba escrime bi ñu koy amal fépp ci réew mi, jaarale ko ci tàggat ndaw ñi, tàggat tamit arbitre yi. Cécile Faye bëgg tamit di waa escrime indil médaille Sénégal ci Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Soda Thiam.
Dama bëgg a sant Yàlla ci lim ma may ma fekkee élection bi ba mën a falu. Bëgg naa tamit gërëm ñëpp ñi participer ci élection bi, mooy club yi, mooy membre bureau sortant bi, ñëpp daal ñi ma jox seen voix ba ma mën a gagner élection bi. Liggéey bi ñuy xaar mooy liggéey bu ñuy continuer rek, parce que yàgg nañu soobu ci liggéey bi. Boo fàttali ko, fédération bi daanaka ci ñi ko sanc laa bokk, parce que biñ koy monté maa ngi nekkoon ministère des Sports, direction des activités physiques et sportives. Boobu ba tey nag maa ngi ci, donc nekkul lu bees ci man. Donc chantier bi ñuy continuer laay wax mooy fexe daal ba escrime ñu gën ko xam ci biir dëkk bi, maanaam yokk club yi ci biir Dakar ak ci région yi ba Sénégal yëpp mën ci jot. Mais pour ñu mën a continuer promotion bi, il faut que ñu tàggat ay officiel technique, entraîneurs yi, ñu am ay arbitre, te tamit ñu mën a fexe ba xale yi di dem compétition, di génn Sénégal di dem compétition. Su ko defee ñu mën a jàng ci seen yeneen morom yi. Chantier boo xamante ne mu ngi nekk ci sama xol te am naa ci trop yéene mooy dem ci école yi seet xale yi, parce que ñu ngi jublu Dakar 2026, Jeux olympiques de la jeunesse yi, te bu ñu sañoon escrime bokk ci discipline yi nga xamante ne dinañ leen ci tudd que am nañu médaille Jeux olympiques de la jeunesse, médaille d'or, mu nekk médaille mondiale.
Cécile Faye kon moo wuutu Mbagnick Ndiaye ci boppu fédération sénégalaise bu escrime, Makumba.
Jërëjëf Youssouf.